Tey jii Sénégal ñëpp a waroon génn ci mbedd mi, ñëpp a waroon génn ci tali bi, taxaw ci diggu tali bi, amal ab toogaayu ñaxtu wala doxaanu ñaxtu, dox doxu ñaxtu, ngir ñaxtu mbir mi nga xam ne moo xew jamono ji fii ci Sénégal. Te ñu gis ni ñu bari maanaam dañ koy jéem sax di ko jéem di fàtte fàttalu seen xel, wala def ko mbir moo xam ne dafa mel ne ñorul ñëpp, wala dafa mel ne yitteelul kenn. Tey lu xewoon ci jamonoy mars 2021 fii ci Sénégal ba ñu waxoon ne mënoon naa taal réew mi, tey jii réew mi fa la toll, wala fi ko gën a garaaw, fi ko gën a métti, fi ko gën a tar, mbir mi gën a yéeme, fa la réew mi toll jamono jii nii. Sénégalais ku ci nekk jamono ci ginnaaw atum 2020 mbas mi dugg ci réew mi ak yéemu ak métti bi réew mi tolloon ak tëju gi réew mi nekkee woon, ku ci nekk ci ñun, man ma joxe sama juróom, yow nga joxe sa 20, kilifa gee jox 200am, kee joxe 400am, kee joxe 10 dërëmam, du dajale koppar boobu yépp, boole kook nag koppar gi nga xam ni dañ koo lebijee ca bitim réew, lu toll nag daanaka 600,000 ci koppar yoo xam ne dañ ko lebi bitim réew ngir képp ngir xeex ak mbas mi, xeex ak noon bi nga xam ni moom lañ war a jàmmaar loolu jamono jooju. Réew mu tiit, réew mu nekk ci njàqare, képp ku amoon liggéey sa liggéey taxaw, képp ki nga xam ne da nga nekkoon ci ab kër gu lijjanti, yenn saa dañuy faral di dàq yenn liggéeykat yi ngir mën a wàññi liggéeykat yi fa nekk, maanaam personnel yi. Ku ci nekk sa liggéey taxaw. Ñi nga xam ne dañ daan liggéey guddeeg bëccëg, léegi dañuy mujj di liggéey bëccëg képp. Bu 20 waxtu jotee da ngay tëdd seen kër, dellu seen kër, warulaa fekk ci mbedd mi. Te bu la fa fekkee alkaat yi dañuy jël yat, jëloo ko dóor, di la dàq ci mbedd mi, di dàqante yow ci mbedd mi. Buñ la jàppee sama waa ji, ci mettit ngay dund jamono jooju guddi googu. Sénégal nekk ci tëju, réew mi taxaw, comme réew mi taxaw, noppi dem fenn fudul ci suñu fajkat yi ak suñu njiit yi nga xam ne ñoo yore càmm gi. Ñu yàgg di déglu suñu fajkat yi, ñu ñuy digal nangam, di ñu digal nangam, ñu koy def, di leen bàyyi xel. Léegi mu am ñeneen ñi nga xam ne ñoom jamono ji askan wi di toog, jamono yi fere yi di toog defuñu dara, fere yi di toog ndax ñàqari, ndax tiit, mais ñoom ñi ngi fexe ba ñoom ñuy def ñoom ba toogaay boobu noonu, ñu fexe ñoom bay jug di sol seen dàll, di fexe ba lijjanti xaalis bi askan wi ak fere yi kilifa yi yëpp ak bi ñu rebee ci bitim réew, ni ñuy fexe ba luubal xaalis boobu. Du ma sori ci mbir moomu nag, dinaa leen wan ci description bi, maanaam ci mbind mi foofu, way ndar yi nga xam ni maanaam rapport bu Cour des comptes bi nga xam ne moo génn fan yi, daanaka léegi mu mat ayu bés ci réew mi, amul fenn fu ñu ko ñaawloo. Tey jii réew mi dafa waroon taxaw, ñëpp génn ci mbedd mi ne lii faw mu leer. Dinaa leen ko war ci description yi, rapport bi ci boppam, ku ko dawalagul dawaleen gaaw ngeen dawali ko, ndax ñaaw na ba fu ñaaw yem te métti na ba fu métti yem. Te ñu ngi nekk ci réew moo xam ni daanaka yokkuteg dund gi barki démb la fi jóge, nee na yéeyaa dañ ko wàññi. Ñu xëy bi ay bis ñu naan suñu koppar ga ñu dajale woon ngir xeexoo ko mbas mi ak ceeb yi ñu daan xamle naan daan ñu ko jox, ñi naan lekk na ci, ñi naan jotuñu si, ñi naan koppar ga fii la jaar, kii moo ko luubal. Tey ñu bëgg ñëw naan ay daas yi lañ koy tuumaal, te bu ñu bàyyiwul xel ñi yore mbir mi te war koo teg ci yoon, dañoo war nar a tuumaal ñi nga xam ni ñoo gën a néew wala seen loxo sax taqewu ci. Maanaam mbir bi dañoo war a génn ñun ñëpp ne jëwriñ yi nga xam ni ñoo gàllool koppar yooyu, jëwriñ yi nga xam ne ñoom leen dénk suñu koppar yooyu, jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci njëwriñ gi, niki jëwriñu ministre des collectivités, je pense que du communautaire et du social bi nga xam ne mooy jëwriñu Mansour Faye bi nga xam ne moom lañ tegoon ci moom dund gi ak di ñu ko war a séddalee. Keneen ki ci des di Abdoulaye Diouf Sarr ca jamono jooju yoroon njëwriñu paj mi. Dañoo war a taxaw ngir ñu destituer, ñu wàccee leen ci seen jëwriñ gi ñu nekk, ñu nangu ndombal tànk yi leen joxoon tekki ko, ndax ñoom sax ñoo ci waroon a jëkk ngir taxaw leeral askan wi lii fu mu dugg ak fu mu jaar ak leer yi ci war a am. Waaye ñuy taxaw ba ay jàmbur ñu leen di wax ay député ca ngombalaan ga, ju ci mel ni Mimi Touré ak Guy Marius Sagna di génn di xam le ne faw Njëwriñ ju njëkk di Amadou Ba faaw mu ñëw ngombalaan gi ngir leeral nit ñi xaalis bi fi mu dugg. Tey jii njiitu réew mi Macky Sall dafa war a taxaw sax def loo xam ne moo xam ne ndaje lay doon wala loo xam ne dafay génn tele leeral nit ñi, ñaawlu mbir mi. Bu jëree ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ ñu teg leen ci yoon. Réew mi fa la war a toll, ñëpp a génn naqar, ñëpp a génn. Li amoon jamonoy mars lu ko raw a waroon am jamono jii, waaye ñëpp ne cell mel na dara xewul. Ñu bëgg ñoo naxee ay Baye Alé Niang jàpp nañ ko fii, yóbbu nañ ko, toppekat bi woo na ko, tëjaat na ko tey jii ci bis bi. Ma leeral leen tey bisu 20 fan amul benn toppekat bi nga xam ne mooy toppekatu bokkeef bu Sénégal bi nga xam ne jóg na ngir autosaisir ci boppam ngir ñu leeral mbir mii. Li ma ci métti rek te jaaxal ma ci mooy déwén dañuy toogaat di ko waxtaanewaat, déwén dañuy toogaat ku nekk naan sa morom lii amoon na fi, ku ne di xool sa morom te moo am jamono ji. Barki démb rek réew dama xamul ban réew la ci réew yi tugal yi, njiitu réew dañ ko foo destituer, dañ ko fa wàccee ndax mbirum ger képp. Fii nag mbirum luuba lan lay wax, mbirum sàcc, mbirum tong-tengee xaalisu bi nga xam ni koppar gi nga xam ni moom la askan wi dajale ci boppam. Ñu dóor ko ba noppi, ku ne di xool sa morom, ku ne naan man bokkuma ci woon, ku ne naan ma ci moom laalu ma ci daar daar bi, ku ne naa ci moom ndax du kii. Ñu nar koo jiiñ ñi nga xam ne ci suufa suuf la nekk ci biir njëwriñ yi, te ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu jëwriñ yooyu ñu ngi dox seeni soxla te di dëkkee di ñu dóor ak di sàcc su luubal suñu koppar ba jamono jii ñu nar a toogaat ku ne di xool sa morom.